عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xanaa ñuy fas yéene dellu si war rek ci jotaay yi ñu doon amale, jagleel ko nag lii di tafsir, mooy firi Alquran al Karim. Ci jotaay yi weesu woon, ñu ngi nekkoon ci saar yi nga xamante ni mooy saar yu gàtt yi. Tey nag, bu soobee Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi soobu ci saaru wees, muy Suratul Kaafiruun, mooy saar yu nga xamante ni Yàlla mu ngi ko dippee yéeféer ya. Saar wi nag, boo xoolee ay baat yi ci ñëw yu néew la, waaye nag li mu ëmb ci ay maana lu rëy a rëy la. Saar wi ëmb na li ëpp solo ci diine Islaam, muy wéetal Yàlla mu màgg mi, waaye it dañtalu, bañ, summeeku, sori ci lépp loo xamante ni bokkaale la ak ab kéeféer, waaye it bañ, sori, dogoog képp koo xamante ni ñooñu bokkaale la wala ab yéeféer la. Saar wi nag, bu ñu delloo ci téere boroom xam-xam yi, surtout nag téere yi nga xamante ni dañ ko taalif ngir leeral ci Alquran, muy kutubu tafsir, téere tafsir yi, dinañ fekk saar wi ñu dëppee ko ay tur yu bare bare bare. Xam nga, ca tàmbali ñàngab tafsir bi, waxoon nañ ne benn mbir buñ ko dippee ay tur yu bare bare, loolee lu muy tekki rek mooy ni mbir moome am solo gi mu am solo. Dafay xool Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ay tur yu bare bare la yore, yonent bi noonu, Alquran ay tur yu bare ak ay melokaan yu bare la am ak i noone. Saa wi dafa am ay tur yu bare bare yoo xamante ni moom lañ koy dàkkantale. Bokk na ci tur yooyu, comme niñ ko waxee ci tàmbali bi, Surat Alkafirun, mooy saaru yéeféer ya. Dinañ ko woowee tamit surat Qul yaa ayyuha alkafirun, mooy saar waxal ne ey yéen yéeféer ya. Loolee nag ñu ngi ko jëlee ca laaya ji jiitu ci saar wi la. Dinañ ko tuddee tamit suratul ibada, saaru jaamu gi, saaru jaamu gi. Li tax ñu tuddee ko noone, ndaxte bu ñu settantalee comme ni muy ñëwee ci kanam, bu soobee Borom bi subhanahu wa taala, bu ñu settantalee saar wi le, dinañu fekk ni ci biir saar wi Yàlla dafa jël lii di jaamu gi mu askanale ko boppam moom kott walis keneen, waaye it sant yonantaam mu dañtalu ci jaamu yi nga xamante ni yéeféer ñu ngi koy jaamu li ñuy jaamu. Kon boog loolee tax ñu tuddee ko suratul ibada, saaru jaamu gi. Bokk na ci turam dañ koy woowee suratul diin, waaye it bokk na ci turam ñu koy woowee suratul ixlaas. Ñu koy woowee suratul ixlaas mooy saaru sellal ga. Li tax ñu tuddee ko saaru sellal, boo setantalee saar wi de, di nga fekk li di jaamu gi, li di jëf ji, Yàlla subhanahu wa taala dafa sant yonent bi alayhi salaatu salaam mu beral wax nit ñi ni jaamu googee ak jëf ji Moom Yàlla subhanahu wa taala moom dong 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 moo ko yeyoo. Comme ni nga xamante ni saar wala ñu tuddee Qul huwa Allahu ahad, dañ koy dàkkantele suratul Ixlaas, ndaxte Yàlla da ko jagleel, jagleel ko boppam, da ko jagleel, tudd ca ay melokaanam moom bopp, moom Borom bi subhanahu wa taala, raxu ci leneen. Kadalika saar wiile Yàlla da ko jagleel ni jaamu gi dañ ko ko war a sellalal moom Borom bi subhanahu wa taala, jagleel ko moom Borom bi subhanahu wa taala. Loola tax day fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay barab yoo bare bare ci ay julli muy boole diggante ñaari saar yooyu, comme ñaari rakk yi muy julli ca fajar, ñaari rakka sunna yooyu muy julli, yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ca ëpp li mu doon jàng mooy ci rakka bu jiitu bi ginnaaw Fatiha da doon jàng saar wiile. Ci rakka ñaareel bi gannaaw Fatiha mu jàng saar weneen bi muy Qul huwa Allahu ahad. Kadalika ca julli timis, ca naafile gi ñëw, ñaari rakk yi ñëw ginnaaw farata timis, yonent bi alayhi salaatu wassalaam la fa ëpp li mu doon jàng mooy ñaari saar yooyo. Kadalika ci julli witr, doon julli witr, noonu la doon def, yooyu la doon tëjee, yooyu la doon tëjee julleem. Lan nag mooy lu wundu loole yëpp? Lan muy xikma bi? Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi, benn ci kamfure lislaami, day xamale rek ne li tax loole mooy fajar wi ñaari rakk yi yonent bi di njëkk julli mooy lan? Da ci boole ñaari rakk, ñaari saar yooyu, jàngal leen ci ñaari rakk yooyu, muy saar wiile muy Qul ya ayyuhal kafirun ak saar weneen wi Qul huwa Allahu ahad. Ngir lan? Ibnul Qayyim mu ne ngir mu ubbee leen ñoom ñaar bisam wi, te ñoom ñaar ñëpp tawxiid lañu. Bii day wax tawxiid bi nga xamante ni ci melokaanu Yàlla yu mag yi, bee di wax tawxiid bi nga xamante ni jëf ji di jaamu gi Yàlla lañ ko war a jagleel moom Borom bi subhanahu wa taala. Kadalika ca guddi buy dem bay tëj julleem yëpp nag di witre léegi, mu tëjee leen ñaari rakka yooyu, mu tëjee wala mu tëjee ñaari saar yooyu julleem. Ngir lan? Ngir tëjee tamit mbiru jëf yi muy jëf ci bis wi, mu tëjee ko ci guddi si ci ñaari saar yooyu. Kon moom muy ñaari saar yu am solo. Saar wi nag bu ñu seetantalee, tur wi gën a siiw ci turam mooy suratul Kaafiruun, mooy saar yéeféer ya. Te bu ñu xoolee nit ñi gannaaw gi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nit ñi ñeenti kuréel lañu, aw ñetti kuréel lañu. Nit ñi ñetti kuréel lañu. Nit ñi ñetti kuréel lañu. Kuréel gu jiitu gi, te ñetti kuréel yooyu yëpp Yàlla da leen tudd ci tàmbali suratul Baqara. Ci tàmbali suratul Baqara da cee tudd ñetti kuréel yooyu. Mu tàmbalee ko ci ña gëm, mooy almuminuun. Ñooñu am nañu saar wu ñu leen dàkkantalee muy suratul Muminuun, muy benn. Ginnaaw gi mu indi suratul kafir, mu indi ay alkafirin, yéeféer yi, mu tudd yéeféer yi, ñooñu ñu dàkkantale leen bi saar suratul Kafirun. Ginnaaw gi nag mu indi naafiq, Yàlla na ci Yàlla musal, ñooñu ñu tuddee leen suratul Munafiqun. Kon boog saar wi dafa bokk ci ñetti saar yi nga xamante ni dañ leen jagleel ñetti kuréelu yi nga xamante ni ñooy kuréelu nit ñi gannaaw gi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saar wi dafa bokk ci juróomi saar yi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko tàmbalee di wax ni qul, waxal, waxal ne, qul, waxal ne. Saar wi ci jiitu mooy Qul uxiya ilayya, mooy suratul Jinn. Boobee saar moo jiitu ci saar yi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko wubbee ci waxam jooju qul, mooy waxal ne. Ñaareelu saar wi mooy qul huwa Allahu ahad, waxal ni Yàlla kenn la, mooy suratul Ixlaas. Ñetteel bi qul audu bi rabbil falaq, ñeenteel bi qul audu bi rabbin naas, juróomeel bi di bii saar. Noonu lañ ko indee, waaye du noonu la ñëwee ci kaamil bi. Kaamil bi mu ngi ñëwee qul Uxiya moo jiitu suratul jinn, bu ca topp qul yaa ayyuhal kaafiruun, ay yéen yéeféer yi, mu ci topp. Summa ginnaaw gi ñetti saar yele mujj ci Alquran topp ci, muy Ixlaas ak Falaq ak Naas. Kon boog muy benn ci juróomi saar yi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko wubbee ci waxam jooja di qul, mooy waxal ne. Saar wi nag fan la wàccee? Ndax Makka la wala Medina? Waxoon nañu tamit ci njëlbeenu njàngat lii di tafsir ne buñ la ne saar wi le makki la, makkiya la, saaru Makka la, loolu lu muy tekki mooy ni saar wi ñu ngi ko wàccee laata yonant bi di gàddaay, laata yonant bi di gàddaay, même bu fekkee ñu ngi ko wàccee ci beneen bërëb bu nekkul Makka. Waaye bépp saar, loolay gën a wér nag ci ñetti wax ci buntu wi, bépp saar boo xamante ni wàcc na laata yonant bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaay jóge Makka dem Medina, ñu ngi koy tuddee saaru Makka. Waaye bépp saar woo xamante ni gannaaw gi mu gàddaayee jóge Makka ñëw Medina, dal Madina la wàcc, boobee saar ñu ngi koy woowee saaru Madina, même bu nekkee ni ñu ngi ko wàccee biir Makka. Saar wi nag, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne saar wi suratun makkiya, mu ngi wàcc laata yonant bi di gàddaay jóge Makka salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dem Medina. Ñenn sax ci boroom xam-xam yi, ku mel ni Ibn Atiya ak Ibn Kathir, ñoom ñaar ñooñu ak ñeneen sax, dañuy wax ni loolu ab dëppoo la, mooy ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ne suratul Kaafiruun, saar wii de, mu ngi wàcc laata yonant bi alayhi salaatu wassalaam di jóge Makka dem Medina. Waaye nag wax joojoo ñu wax ne loolu ab dëppoo la, des koy seetaat. Li gën a wér mooy ni am na guute. Li gën a wér mooy ni am na guute. Mbooloo gi gën a takku dañ ne saar wi mu ngi wàcc laata yonant bi alayhi salaatu wassalaam di jóge Makka dem Medina. Waaye nag am na lëf ci boroom xam-xam yi yoo xamante ni wute nañu ak ñoom ca looloo, ne saar wi mu ngi wàcc gannaaw gàddaay gi. Loolu toxal nañ ko ci yenn kan fóore sa salaf, ku mel ni Qataada, ku mel ni ad-Dahhaak ak ñeneen. Waaye nag li gën a lëng, incha Allah, mooy ni saar wi mu ngi wàcce laata yonant bi di gàddaay jóge Makka dem Medina. Saar wi nag, boo delloo ci téere tafsir yi, di nga fekk ñenn ci boroom xam-xam yi di wax ni sababu nuzulu saar wi, mooy sabab bi tax Yàlla wàcce saar wi. Am na ay lëf luñ cay tudd. Ñenn ci ñoom dañ naan saar wi li tax mu wàcc mooy ni mbooloo ci yéeféeru Makka yi, muy Quraysh, dañoo ñëw def kuréel, daal di ñëw ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko: Na nga bàyyi nag li ñuy sàkku ci yow daal, mooy nga noppi bàyyi suñu yàlla yi ñuy jaamu, nga leen di ayibal, di leen xas. Nga bàyyi loolu daal, loolu la ñuy sàkku ci yow. Bu nekkee nag lànk nga, nga bañ loolee, kon boog ñuy sàkku ci yow suñu yàlla yi nga jaamu leen diirub at, atum lëmm. Gannaaw gi ñun ñu jaamu sa Yàlla atum lëmm. Ñu ne ginnaaw loole ca la Yàlla wàccee saar wi. Waaye nag wax joojoo ñu toxal ne loolu moo tax saar wi wàcc, càllale yi ñëw di nettali loole, càllale yooyu des koy seetaat, moo ni wérul, wérul. Kon boog wérul ca xam-xam toxal ay xabar, ay axbaar, xabar jëlee ko ca ay nit ba mu dem ba ca yonante bi, wérul ci bu ñu jàngatee loole ne lii mooy sababu wàcci bi nga xamante ni saar wi wàcc na ko. Saar wi nag, ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne mu ngi wàcc ginnaaw sootu Almaun, ci la wàcc. Saar wi ay laayam juróom benni laaye lañu, juróom benni laaye lañu. Loolu nag ci mboolem masaxif yëpp, mooy mboolem kaamil yu ñu mool yëpp, juróom benn aaye la. Te laaye aaya yi saar wi yëpp dañoo nekk laaye yoo xamante ni luñ tuddee ayatun muhkama, mooy amul benn boo xamante ni laaye fomp nañ ko, ramp, daal di koy soppi, mooy soppi atteem, luñ tuddee nasaxal, amul buñ ci nasaxal. Laaye yëpp ay laaye yoo xamante ni dañ koy jëfee ba jon Yàlla tey, ba Yàlla Di jëlaat Alquran, di ko jëlaat ci kaw suuf. Xam nga ne yenn ci laay Alquran yi, même bu nekkee yeex wi des na ci Alquran, waaye lat atte wi Yàlla dindi na ko. Comme laay yi nga xamante ni ñëw na doon wax ci Suratul Baqara ni jigéen bu jëkkëram faatoo dafay ténji lu toll ak at. Loolee dañ ko dindi, remplacé ko laay ji nga xamante ni day wax ni jigéen mu ngi teññi lu toll, jigéen bu fi jëkkëram jóge mu ngi teññi lu toll 4 weer ak 10 fan. Waaye saar wi moom ay laayam amul buñ ci boo xamante ni folli nañ ko, boo xamante ni atteem dindi nañ ko. Yépp ba tey dañoo nekk atte yu des. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo ci loolu, ba mu des nag benn laaye ci saar wi. Boobee moom am na werante ndax dafa des ba tey nekk laaye goo xamante ni muhkama, mooy dañ koy attewoo ba tey, wala laaye goo xamante ni dañ ko nasaxal, dañ ko nasaxal. Laaye jooju mooy laaye ji mujjee ci saar wi, mooy fa Yàlla di waxe: "Lakum diinukum waliya diin." Yéen, mu ne, am ngeen seen diine, man it am naa sama diine. Am ngeen seen diine, man it am naa sama diine. Ku mel ni Ibnu Hazm ci benn kamfure bu mag dafay wax ni am na ci saar wi benn laay joo xamante ni dañ ko nasaxal, mooy atte bi dañ ko fomm. Mu ne lu ko fomm mooy aaya bii la ci namm, mooy "Lakum diinukum waliya diin", yéen am ngeen seen diine, man it am naa sama diine. Mu ne lu ko fomm mooy ayatu sayf, mooy aaya bi boroom xam-xam tuddee ayatu sayf, mooy aaya jaasi. Lu ñu namm ci loole mooy laaya ji nekk ci tàmbali Sourate Tawba, fa Yàlla di wax: "Fa ida nsalaxa al ashhuru al xurum faqtulu al mushrikina xaytu wajadtumuhum." Yàlla di wax ni bu weer yu ñu wormal yi weesoo, rey leen bokkaalekat yi foo leen fekk, foo leen fekk. Ñu ne, mu ne Ibn Hazm, mu ne laaye joojoo ñëw ci Sourate Tawba moo fomp bile laaye "Lakum diinukum waliya diin". Loolu la wax, am ay mbooloo yu dëppoog moom ci loole. Waaye nag, mbokk jullit ñi, li gën a wér mooy ni benn aaya ci aaya saar wi fompuñu ko, soppiwuñu atteem, remplacé ko beneen atte. Déedéet. Loolu la ay kàngam ci boroom xam-xam yi wax. Li Ibn Hazm wax nii, loolee des koy seetaat, mën nañ ne wérul sax. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi, ku mel ni kuñ tuddee an Naxaas, dafa taalif ab téere di fa jàngale an naasix wal mansuux, laay yi nga xamante ni ñoo fomm yeneen aaye ak laay yi nga xamante dañ leen fomm. Fu ci téere woowee day wane ni laay ji muy wax bi Ibn Hazm di wax ni dañ ko fomm, laay boobee déedéet, kenn fomm ko, atteem kenn fomm ko. Loolee la Ibnu Taymiya di wax, loolee it la Ibnul Qayyim di wax. Kon boog mën nga jàpp ni laaye yi, juróom benn laaye yi ñëw ci saar wi yëpp, seen atte dafa des ba jon Yàlla tey, ba Yàlla di moo di jëlaat Alquran bi, di jëlaat Alquran bi. Amul benn buñ ci soppi, remplacé koog beneen laaya wala beneen atte. Saar wi nag ay ngëneelam bari na, ay ngëneelam bari na. Bokk na ci rek comme ni ñu waxoon, yonent bi doon na ko jullee ci ay julli. Waaye ke loolee ki ñuy wax al imaamu Tirmidi dafa rotal ab xadis buy wax ni saar wi boo ko doon méngale dafay tolloog rubu alquran. Rubu alquran mooy boo doon xaaj Alquran ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy saar wi. Xam nga romboon na ñu waxoon ni Suratul Ixlaas, mooy qul huwa Allahu ahad, dafay tolloog sulusul Quran, mooy benn xaaj la ci ñetti xaaju Alquran. Loolu leeraloon nañ ko ca jotaay yu jiitu woon. Waaye fii xadis bi day wax ni saar wii di qul ya ayyuha alkafirun, boo xaajoon Alquran ñeenti xaaj, moom benn xaaj bi la, mooy rubu, mooy rubu bi. Xadis boobee nag boroom xam-xam yi wute nañu ci wéram ak ñàkk wéram. Ku mel ni al imaamu al Albani rahmatullahi alay, yal na ko Yàlla yërëm, dafay wax ne xadis boobee wér na.
Boo dajalee ay càllaleem ak yoon yi mu ñëw, loolu da koy may doole ba mu wér. Waaye buñ ne wér na, loolee lu muy tekki, lan lay tekki? Ni sootu qul yaa ayyuhal kaafiruun moom mooy benn xaaj ci ñeenteelu, mooy ñeenteelu alquran, ñeenteelu xaaj alquran. Moom kenn ci boroom xam-xam yi, al Mubarak Fuuri, bokk ci waa boroom xam-xam yi nekkoon fële ci Inde, dafa taalif ab téere di ci shara téere Tirmisi boobee. Moom dafay wax ne alquran boo ko xoolee lan la ëmb, lii la ëmb. Dafa ëmb atte yi nga xam ne day dellu ci ñaari seede yi, muy ñaari xaaj. Ñaari seede yi mooy seede ni Yàlla rek dañu war a jaamu, muy benn. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom yonante Yàlla la, ndaw bi Yàlla la, mu mujj ci ndaw yi, muy ñaar. Waaye dafa ëmb alquran, dafa ëmb tamit di la wax mbir yi dellu ci an nashatayni, mooy Yàlla bind gu mu bind ñaari dund yi, mooy dund aduna gi ak dund gi muy dekki nit ñi ñu dund ko alaxira, muy ñaar, muy ñeenti xaaj. Saar wi nag dafa ëmb moom benn ci xaaj yooyu, mooy albaraa min ashirki, mooy dañtalu ci bokkaale. Te loole mooy dellu dan ci seede gi ngay seede ni Yàlla moom kot la ñu war a jaamu walis leneen. Mu ne loolu mooy maana xadis bi. Saar wi, comme ni nga xamante ni noonu la yello ci bépp nit buy jàng benn saar, mu xam saar wi ci lan lay wax, saar wi ci lan lay wax, lu tubaab bi tuddee lan mooy temu saar wi, arab yi tuddee ko mawdu as-suura, mooy lan lay wax. Saar wi day wax rek ci deñtalu gu mat sëkk sëkk, summeeku summeeku bu mat sëkk, waaye bañ noonoo ak noonoo gu mat sëkk sëkk li nga xamante ni mooy bokkaale. Moo xam bokkaale goo xamante ni day dellu ci pas-pas, wala bokkaale goo xam day dellu ci jëf. Mooy bokkaale goo xamante ni nit ki dafa fas ni keneen wala leneen am na àqu Yàlla. Saar wi day deñtalu ci loole, bañ loole, dàq loole. Wala bokkaale goo xamante ni day dellu ci nit ki jël jaamu gi ñu war a jaamu, jëf ci ngay jëf ngir jaamoo ko, nga jox ko keneen wala leneen walis borom bi subhanahu wa taala. Saar wi dafay deñtalu ca loole, dàq loole ba mu set wicc wicc. Kon boog saar wi day wax ci ni tawxiidul amali, mooy jëf ji, jaamu gi nuñ ko war a sellale, jagleel ko kan? Borom bi subhanahu wa taala, bañ ko si utal wenn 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 nen moom borom bi subhanahu wa taala. Kon boog comme ni nga xamante ni saar bi di qul huwa allahu ahad noonu la nekkee sellal melokaanu Yàlla yi ba jagleel ko Yàlla moom kot. Saar wi noonu la ñëwee ngir sellal jëf ji, jaamu gi, ba mu jagleel ko borom bi subhanahu wa taala, bañ ko ci wutal benn nen. Yàlla nag dafa tàmbalee saar bi mu ne qul ya ayyuha alkafirun, mu ne yonent, mu ne waxal ne eey yéen yéeféer yi, waxal ne eey yéen yéeféer ya, aw yéen yéeféer ñi. Wax jooju mu wax ne waxal ne, wax jooje mu ngi jublu, mu ngi ci namm kan? Mu ngi ci namm yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mooy waxal yow yonent bi, eey yéen yéeféer yi. Waaye it wax ji day dellu ci bépp jullit, bépp jullit bu gëm lislaam, Yàlla da lay sant nga dañtalu, setu, bañ xeetu bokkaale yépp, noonoo ko, waaye it noonoo dañtalu ci ñooñu bokkaale yi. Mu ne qul yaa ayyuha alkaafiruun, waxal ne eey yéen yéeféer yi. Wax jooju mu wax fii, eey yéen yéeféer yi, loolu day aajo ci ñun ñu taxaw tuuti settantal ko. Bu ñu delloo ci alquran, dañuy fekk Yàlla buy wax yéeféer yi du jëfandikoo bile waxin, du wax eey yéen yéeféer yi, alkaafiruun. Yàlla day wax ni masalan alladina kafaru, alladi ñi weddi.
Inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah, ñi weddi daa di nag jéem a taxaw temm temm ci yoonu Yàlla wi ba kenn du jàll. Qul lilladina kafaru in yantahu, waxal ñi weddi Yàlla, ñi weddi, ñi weddi. Noonu lay waxee. Inna alladina kafaru wa maatu, ñi weddi ba dee, mais du wax ey yéen yéeféer yi. Bele barab ci Alquran fii rek, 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 rek la Yàlla wax ey yéen yéeféer yi. Mooy luñ tuddee ismul faa'il al kaafir, mu fii rek la ko jëfandikoo. Wax jooju nag mu wax foofu ne qul yaa ayyuhal kaafiruun, ey yéen yéeféer yi, loolu dafa ëmb mboolem seen yéeféer yi. Moo xam yéeféer yi bokkaalekat Makka ya, arab yooyo doon jaamu xërëm, Laat ak Uzza ak Manaat ak seen yeneen yu ñu doon jaamu, moo xam ñooñu, moo xam yahuud yi, moo xam nasaraan yi, moo xam communiste yi, shuu'iyiin yi, moo xam la diiniyiin yi, mooy mulhidiin yi, athée yi, yi gëmul dara, moo xam bépp, moo xam ñi jaamu bàmmeel yi, moo xam ñi jaamu xërëm yi, moo xam ñi jaamu ndëpp yi, moo xam ñi jaamu bois sacré yi, moo xam ñi jaamu weer wi, moo xam kuy jaamu leneen lu walis Yàlla, da ngay dugg ci wax joojo. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dañuy dugg, amul ràññesle, amul ràññe seen, ñoom ñëpp dañuy dugg ci wax jile, ey yéen yéeféer yi. Ndaxte wax jooju mu wax ne alkaafiruun, muy alif ak laam boobee, ci làmmiñu arab, loolu lañ tuddee lil jins, mooy ni dafa ndar képp mboolem képp koo xamante ni boobee melokaan yaa ngi ko melo, mooy ab kéeféer nga. Naam, boo delloo ci yenn téere tafsir yi, di nga fekk yenn ci borom xam-xamu tafsir yi di wax ni Yàlla fii ñi mu ci nam mooy lan? Mooy yéeféer yi nekkoon Makka, mooy kuffaaru Quraysh. Ñu ne li tax? Ñu ne ñaari mbir moo tax. Ñaari mbir yi mooy lan? Mooy li rot ni ñoom ñoo ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sàkku mu jaamu seen yàlla yi diirub at, ñoom it ñu jaamu Yàlla diirub at. Ñu ne loole day wone ni ñoom la Yàlla namm fii ci ey yéen yéeféer yi. Waaye nag ci lu weesu xamoon nga ni càllale yuy toxal wax joojo dañoo lompañ, wéruñu. Ñu ne ñaareelu mbir bi nga xamante ni moo tax ñu ne yéeféer yi Yàlla namm fii ci waxam ji ne qul yaa ayyuhal kaafiruun, ey yéen yéeféer yi, mooy waa Makka. Moo ni saar wi ci lu ëpp ci waxu borom xam-xam yi mu ngi wàcc Makka, mu ngi wàcc Makka. Te nag ñi nekkoon Makka, yonent bi di wax ak ñoom, mooy yéeféeru Makka yi. Waaye daal li ma la mën a wax te muy nekk moo gën a wér ci waxu borom xam-xam yi, mooy ni yéeféer yi fii, mbooleem seen yéeféer yi dañ ciy dugg. Moo xam nag lu ñu mënti gëm, moo xam yoon wu ñu mënti xàllal seen bopp, ñoom ñëpp dañ ciy dugg. Communiste yeeg communiste yi nga xamante ni dañ ne laa ilaha, alxayaatu madda, ne Yàlla amul, lan la dund gi yëpp, lan la matière. Loolee ñi jàng mbirum philosophie ak yu ni mel xam nañu luñ ci namm, muy wax joo xamante ni waxu dof la, borom xel du ko gëm. Moo xam tamit ñi ne Yàlla amul, muy mulhidun, mooy athée yi, moo xam ñi jaamu ay xërëm, moo xam ñi jaamu ay ndëpp, ay xambak, moo xam yahuudi, moo xam nasaraani, moo xam ñoom ñëpp dañ ciy dugg. Mboolem xeet yooyu yëpp dañ ciy dugg. Képp ku nekkul jullit ñi da ngay dugg ci biir foofee, ndax képp ku nekkul jullit ñi aw yéeféer nga, aw yéeféer nga. Xam naa ñu yem fii, ndaxte nodd nañu. Waa xanaa balaa ñuy yëkkati jotaay wi rek, xam naa ni waxtu, nu mu tuddi, duruus yi dañ ko soppi, dañ ko soppi, yóbbu ko ba 5 heures, 5 heures et quart, 5 heures 15, ndaxte jamono ji ñuy tàmbali ak fi ñuy noddee fii timis dafa jege yool lool, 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 lool. Te léeg-léeg duñu sax, dañuy tàmbali rek du yàgg tuuti, te seddaay bi mu ngi dugg ci fii, dina gën a wàcc, dina gën a wàcc lool, lool.
Beneen bi mooy ni tey jii dañ ma xabaare ni Sénégal ñoom it seen julli dañ ko wàccee, ñu ngi julli léegi 4 heures wala 5 heures moins quart, moins le quart. Kon boog da tàmbali ci suba ci kitaabi tawxid bu soobee Borom bi subhanahu wa taala, ba yeneen bis yëpp dañuy tàmbalee dars yi, cours yi dañ koy tàmbalee à 5 heures et quart, 5 heures et quart ñu tàmbalee ko. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ fiy wax mu nekk loo xamante ni moom kott moo tax ñu koy wax, leneen du ko rax. Yàlla may ñu lixlaas, Yàlla may ñu sax ci tawxid, sax ci sunna, ci lu nëbboog lu feeñ, ci lu nëbboog lu feeñ, ci njàqare, jamono njàqare ak tiis, ak jamono bég ak dal. Yàlla dundal ñu ci Alquran ak sunna ak dégginu magum lislaam yi, rey ñu ci loole. Yàlla yëkkati kaddub lislaam, kaddub tawxid muy jolli ci Sénégal. Yàlla dimbali ba waa dëkk woowee nekk waa tawxid, waaye nekk waa sunna, bàyyi lépp loo xamante ni bokkaale la, waaye lépp loo xamante ni dañ ko sos di ko jaamoo Yàlla, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mi ndawul Yàlla jàngalewu ko. Yàlla dimbali ba dëkk wa am jàmm, waa dëkk wa juboo, waaye juboo ba ju tegu nag ci li neex Yàlla subhanahu wa taala, nekk ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ni ay la ak xuloog ak ŋaayoo, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Ñi Yàlla dénk dëkk woowee, ñuy buuru dëkk wa, Yàlla na leen Yàlla taxaw ci seen liggéey woowee. Yàlla dimbali leen ba lépp loo xamante ni ñu ko jël ci ay dogal ak ay doxalin ak tëralin, mu nekk loo xamante ni dëppoo nag li Yàlla gërëm, waaye njëriñu xeet wi mu ngi ci, njëriñu xeet wi mu ngi ci. Yàlla musal ñu ci attewoo leneen loo xamante ni du téere Yàlla wi, du sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam. Yàlla def buur yooyo ñu nekk ñuy jàppale Alquran ak sunna ak ñooñu Alquran ak sunna, waaye nekk ñuy toroxal képp koo xamante ni ñooñu bokkaale la, ñooñu bidaa la. Ñuy woote nag jëme ci Alquran ak sunna ci dégginu mag yi, yal na Yàlla dëppale seen gisin, Yàlla na Yàlla dëppale seen xolin, Yàlla na Yàlla dëppale seen gisin, te may leen ñoom ñëpp sellal ngistal sori leen, déggatal sori leen, ut paltoog place sori leen. Lenn rek nekk seen yitte mooy nit ñi dellu nekk jaamu Yàlla, bañ a nekk al toppe kenn, waaye ñu topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Du tur, du palto, du place, du alalu àdduna, du dara lu leen tax a jóg. Képp koo xamante ni loolu tabbi na sa xol, Yàlla na ko ci Yàlla génnee, Yàlla na ko Yàlla génnee ci loole, remplacé koog ixlaas bu mat sëkk sëkk sëkk. Yàlla bëril suñu dëkk woowee boroom xam-xam ñu bare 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 bare, ñu bare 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 bare, ba ci gox yépp moom ay boroom xam-xam yu nit ñi di dellu, ñu leen di tibbal ci Alquran ak sunna ak waxu magu islam ya jiitu di saxaaba yi ak seen ndongo ak ndongo ndongo yooyu ak boroom xam-xam yi aw seen yoon. Suñuy wayjur, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñoom ñi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm, baal leen seeni bàkkaar, yaatal seen bàmmeel, def ko muy ay tool ajjana. Bu ñu dekkee ëllëg, ñoom ak ñun ak ñeneen yeneen jullit ñëpp ñu nekk ci keppaar yonent bi, Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu gis ko moom Borom bi subhanahu wa taala ci biir ajjana. Képp koo xamante ni nag ñaari wayjuram wala kenn ci ñoom ñaar mu ngi dund, Yàlla na ko Yàlla may wérgu yaram goo xamante ni, ak gudd fan goo xamante ni day ànd ak topp Yàlla, di ànd ak wéet ak Yàlla, wéetal Yàlla, di ànd ak topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, ba Yàlla rey leen ci ñoom ñëpp, Yàlla rey leen ci ñoom ñëpp, daal di leen gërëm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.